الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy bindub 239, muy numéro 239 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Kon ci bind bi weesu tàmbali woon nañ di jël ay leçon, ay bind ci histoire yonent Yàlla Isa, ndaka la ñuy def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñu tolloon ci point bu am solo boo xam ne ki bëgg doon xaritu borom bi da ciy bàyyi xel, moo di ne diine day jékki-jékki tumranke, ña ngoy ca diine ja jékki-jékki tumranke, nit ña di tuddoo diine ja ba pare fekk la ëpp ca diine ja dañ koo bàyyi. Yow ma ca jàpp nag ñu bëgg la ne la yow kon da nga bàyyi. Booba nag foofa la ñi dëggu di feeñe ak ñi dëgguwul. Nit ñi dañuy bëgg ku dëppook ñoom ci ay mbir, di bañ ku wuuteeg ñoom ci mbir. Loolu dafa mel ni bindiinu nit la, maanaam nit dafa mel ne noonu lañ ko binde, maanaam day bëgg nit ñi wuuteeg moom. Moo tax mbooloo mi liñ nekk dañuy bëgg ku wuuteeg ñoom, ku dëppoog ñoom. Boo wuuteeg ñoom rek dañuy daal di jóg bëgg laa delloosi. Léegi nag mbooloo mooma nag bu fekkee ne nag lañ nekk dafa wuuteeg lay dëgg, wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, ñoom dañ lay bëgg a yóbbaale ca lañ nekk. Ñoom duñ bëgg mukk kenn nekk fi di wuuteeg ñoom ci loolu noonu ñuy nekk, dañuy bëgg ñépp mel ne ñoom. Bu ko defee boo wuuteeg ñoom nag dañuy lay daal di tàmbalee sikkal, tàmbali laa bundaxataal, tàmbali laa indil ay jafe-jafe ngir nga mën a bàyyi wuute googu ñëw ci li ñu nekk ñoom. Te li ñu nekk kat fekk ñoom ñoo wàcc yoon wa, ñoom ñoo wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme nii nga xam ne ñi toppoon yonent Yàlla Isa loolu moo leen mujj dal, ba ñu ëpp ca ñoom wuuteeg yonent ba mooy yonent Yàlla Isa, daal di indi ay bokkaale naan Isa Yàlla la ak doomu Yàlla la. Ñeneen leen déedéet, du Yàlla, du doomu Yàlla, ñu di leen cay bundu xataal ba di leen jàpp, di leen rey ak a tëj, ba mujj mënatuñoo dëkk ak nit ñi sax, ñuy daw di dem ci àll yi nekk fa di jaamu Yàlla.
Tabax ay néeg ca àll ya, amatuñu nit ñi sax soxla, ñoom toog foofa rek di jaamu Yàlla, ndax nit ña ña nga ca yeneen mbir yoo xam ne ku ca wuuteeg ñoom ñu gaañ la, duma la. Te ñoom dawale seen diine moo leen gënal seen lépp. Yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, na nga moytu doon nituk bànneex. Nituk bànneex mooy lan? Mooy nit koo xam ne dafay xam ne lii mooy dëgg, waaye mu ne kat nit ñi ci lee lañ nekk, te kat lañ nekk ca la sama intérêt nekk, wala boog ànd ca ak ñoom moo gën a woyof ci man, wala boog bu ma ca àndeek ñoom danañ ma jàppe nii ak nii ak nii, waaye bu ma ca wuuteeg ñoom samay intérêt day dagg, wala danañ yàq sama der, wala nii lañ may gise, wala lii la ñuy wax ci man, wala lii léeg léeg lii. Kon daal lii di dëgg moom xam naa ne sax mooy dëgg, waaye nag bu ma ca moom ànd ci daal day daf may xañ sama bànneex. Kon nag naa ànd ak mbooloo mi rek moo gën a wayaf. Nga topp mbooloo ma, keneen def noonu topp mbooloo ma, loola booba nitug bànneex nga. Yàlla nag bëggul xeetu nit ku mel noonu. Yàlla dafa bëgg nit ku dëggu. Dëggu boo ko dee seet bokk na ci jikko yi gënal borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax pour Yàlla jàpp nit ki xaritam, Yàlla bëgg nit ki ba di ko jox yenn garaat yi, kooku fu mu jaar doon nit ku dëggu. Dëggu ci sa pas-pas, la ngay gëm na nga ko gëm ci dëggu, dëggu ci say jikko, dëggu ci sa jaamu Yàlla, waaye dëggu ci ngoy gi ngay ngoy ci alquran ak sunna. Alquran téere bi Yàlla bi ni nga ci ngoyee na doon ngoy gu dëggu. Sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ci ngoyee na doon ngoy gu dëggu, ngoy goo xam ne na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe noonu nga koy defe. Dane maa ngi leeni dénk sama sunna, na ne na daan ne na ngeen ca ngoy ci seen bañi dëgëj ji, addu alayha bin nawaajis, seen bañi dëgëj ji na ngeen ko ca ngoye, maanaam na ngeen ko ca matt. Loolu mooy loo ca téye moom doo ko bàyyi. Yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, na la Yàlla gënal keneen ku man di doon, na la Yàlla gënal leneen lu man di doon. Ndax ngërëmal nit ñi ngay wër wala ngërëmal borom bi tabaraka wa taala? Bu dee ne da nga bëgg doon xaritu Yàlla, ngërëmal Yàlla ngay wax, ngërëmal nit ñi moom duutu am solo lool ci yow, parce que nit ñi yoruñu sa àjjana, yoruñu sa sawara, yoruñu sa wërsëg, yoruñu sa ñàkk, joxuñu la, xañuñu la, binduñu la, rëyuñu la, dékkaluñu la, dara loo xam ne mën nañ la ko defal amul. Borom bi tabaraka wa taala moo yore say mbir, moom moo la fi indi. Bala nga koo xam nga feebaroon rek, xool ña wér, ndax bëggoo wér ne ñoom luñ la bëgg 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 wérloo yow it doo wér lu dul bu ko borom bi tabaraka wa taala dogalee. Sa metit yooyu it yow yaa koy yëg, ñoom yëguñu ko. Lu metti metti ci sa bopp lay mettee. Nit ñi nag mën nañ laa yërëm lool, di la jéem a jàppale ca faj maag yépp, waaye kenn du ci partagé ak yow mettit wi. Mettit wi moom yow yaa koy yëg. Moo tax dañ naan la fuy metti nga naan fii. Léegi nag comme que borom bi tabaaraka wa taala moo la ñor, moom nga bëgg am ngërëmam, ndax da nga yëg ni lii la borom bi tabaaraka wa taala bëgg ba yabal ci yonentam, yonent bi di ko jottali, waaye nga yëg ne nit ñi wuute nañoo ak loola léegi toppatuñ ko, nga ne kon naa topp nit ñi bàyyi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Wallahi boo waxee loola la muy tekki mooy sa dëggu moo des. Waaye sa dëggu bu matee, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi moom ngay ngoy, donte ñépp dañoo wuuteeg moom, donte ñépp dañ la cay xas, donte ñépp dañ la cay sikkal, donte ñépp dañ la cay xeex, donte yow da nga cay ñàkk say intérêt, donte dañ la cay xoole ne nit ku bon nga, waaye yow nga gëm ne lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, loola moom ngay jàpp. Xooloo ca nag tagg, xooloo ca xas. Yow la la amal solo mooy na la yàllay tagg ne ah jaam bee de moom ba ñépp bàyyee moom daa jàpp, moom ba ñépp jàddee moom daa continuer.
Jàmbee daal fa mu teg tànkam mooy fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Moom xoolul leneen, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay topp. La ma ko waxoon ne ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, defal naa leen ci yonent bi royukaay bu rafet, moom ma nga ca. Jàmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaayam, mooy ki nga xam ne moom lay topp tànk par tànk. Booba de yow na la leer ne yoon woowee nga nekk yoon wu borom bi bëgg la. Na la ñépp bañ, na la ñépp gàddaay, na nga am problème, waaye ndax borom bi bañ na la? Déedéet. Ndax nit ñi tagg yo xas yooyu ñu lay xas tax na borom bi xas la? Déedéet. Ñoom luñ la ca xas, luñ la ca andil ay jafe-jafe, day tax borom bi di la gën a tagg yow, day tax borom bi di gën a bég ci yow. Muñ googu nga cay muñ day tax say garaat di gën a yëkkati ko ca borom bi. Noona ngay def nekk ca ba taseeg sa borom, borom bi teral la ba ëllëg ñooñee la doon xas ak doon la ŋàññi, buñ taseeg yow alaaxira xam ne ñoom ñoo juumoon, yow yaa nekkoon ci dëgg. Kon ndeke sax ci dëgg ci jamono bi nga xam ne dëgg dafa tumranke, kooku nag du nit ñépp a ko man. Kooku dafa laaj ak dogu, dafa laaj dëgër, waaye dafa laaj nag Yàlla jaral la, waaye dafa laaj dëggu, dafa laaj nit ki Yàlla fees ay bëtam, fees xolam, ba nga xam ne Yàlla dong koy ñor. Lu dul Yàlla tegu la fenn, lu wuuteeg mbiri Yàlla, lu ko nit ña réyal réyal réyal, fu ko nit ña mën a teg, moom tegu ko fenn. La am solo fa moom daal mooy la rëy fa Yàlla. La am solo ca moom mooy ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. La am solo ca moom mooy li nga xam ne am na ci firnde ni lii mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola lay topp. Leneen loo wuuteeg moom, moo xam ña ëpp ca mbooloo ma moom lañ topp wala toppuñ ko, moo xam moom moo fa fés wala fésu fa, moo xam lu ñuy mën a askanale ka ko wuutale, moom yoonam nekku ca, du ca bokk mukk, du ca bokk. Ki man lii mën a sax ci yoon wi jamono bi mu jafee, kooku moo mën a aw ci yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala di jàll. Waaye nituk bànneex pour mu am xaritoog Yàlla, fan la koy jaar? Fan la koy jaar? Te fekk topp nit ñi ci seen bànneex yi moo lay gënal topp Yàlla. Gis nga saxaaba ya ba muy metti, Bilaal mënoon naa wax rek kàddu yañ ko doon wax loo, boobaa kon du jaar ci mbugal, boobaa kon du jaar ci mettit yim jaar. Ammaar ibn Yaasir ak ay waajuram bu ñu waxoon rek lañ leen doon wax loo, daal di ànd ca mbooloo ma rek di wax ya mbooloo yay wax, ndax kon danañ jaar fiñ jaar. Waaye lan moo tax ñu sonn coono biñ sonn, ñu di leen mbugal, di fob ay xeer di teg seen kaw, di leen diri ba dem ba ñenn ñi sax ñu di leen rey, ndax dañoo wuuteeg mbooloo ma ngir di jàpp ga ñu jàpp ci dëgg. Mbooloo ma di leen xëcc ngir ñu dellu si, ñu bañ. Loola moo tax moo leen jural coono yooyee ñu doon dund. Lislaam day toll foo xam ne caaxaan yi dana ko wër wër goo xam ne ku bëgg a bàyyi caaxaan ya jàpp ca lislaam ba dëgg, da nga dundaat lu metti. Jamono ji mën naa am doo dund ay dóor, ndax nit ku la yilif ba mën laa jël di la dóor duutu bari. Mën naa am doo dund rey, maanaam nit ku la jàpp di la rey, ndax loola it la ko mën a indi lu ci bari jóge na fi. Waaye ci ay lor ngay dund, nit ñi niñ lay gisee day metti, fi ñu lay classé, wax yi ñuy jël di ko teg ci sa kaw, gàddaay gi ñu lay gàddaay, sikkal gañ lay sikkal, yooye noona nag la nit ñu bari dul supporter, nangu bañ a supporter, la nit ñu bari di daw. Ba tax nag lay dëgg la nga xam ne mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la nga xam ne ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, duñ ko nangoo topp, ndax kat bañ yii di leen ca fekk. Ka bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala nag, lor yooyee, wax yooyee, jafe-jafe yooyee, xaritoog Yàlla daf ko koy gënal. Danaan la wax ma lu la ci neex, def ma lu la ci neex, jàppe ma nu la neex, man la ma amal solo mooy na ma Yàllay jàppe, la ma amal solo mooy ndax Yàlla gërëm na ma.
La ma amal solo mooy ma xam ne maa ngi ci njub gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon te wàccuma ko. Yow nag may jàppe amaluma solo, ndax sama ngërëm, sa ngërëm daf ma dul jariñ, daf ma dul lor. La may jariñ mooy ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Ndax boo ma gërëmee te Yàlla gërëmuma, dana tax ma dugg àjjana? Déedéet. Kon amul njariñ. La am njariñ mooy borom bi gërëm la. Wallahi, ku borom bi gërëm texe nga, waaye ku borom bi gërëmul, bu la ñépp gërëmoon te borom bi gërëmu la, alku nga, alku nga. Yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, na la sa diine jaral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay waxam na nga ko teg ci kaw, na nga koy bàyyi xel, ay ndigalam bul ko di moy, ay tereem na nga ko sàmmonteel, bul ko di def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lum la moytuloo na nga koy moytu. Bokkoon na ci yami moytuloo ne wa iyaakum wa muhdasatil umur, nee na yi ñuy sos ci diine ji yëpp na ngeen ko moytu. Fa inna kulla muhdasatin bidaa, nee na lépp luñ ci sos bidaa la, wa kulla bidaatin dalaala, bépp bidaa ak cànkute la. Xoolal bidaa yooya, buñ demee ba nit ñi jàpp ne bidaa yooye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon moytuloo, manees naa sensé tur wi rek, daan ne accu man moom it duggaat na, bokkaat na, ndax léegi tur wa rek lañ am yuñ ca dolli ne bidaa bu rafet, comme que rafet na nag, léegi ñun ñoo ci dolli rafet gi rek, kon duggaat na, warees na koo mën a def. Nit ñi daal di daw, ñu baree bare ci ñoom daal di cay sóobu di ko def, daal di jàpp ne loolee ñuy def ca diine ja la bokk. Yow ma ca bëgg a wuuteeg ñoom, taxaw ne leen lii kat moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon moytuloo, yonent bi nee nañu woon nañ ko moytu. Ñu ne la yow kon yow mii kat da ngaa andi lu bees, wala yow mii kat da ngaa bëgg kontar la fi nekkoon, wala yow mii kat da ngaa wuuteeg nit ñi, daal di la cay lor. Lor jooja ndax dana tax yow nga dellu gannaaw? Déedéet. Lor jooja lu mu bari bari bari, na nga gën a ngoy ci ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci moytu googu mu la moytu looloo bidaa yooyu, bul ko laal fenn, bu dee ne bëgg ngaa xaritoog borom bi tabaaraka wa taala. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam lay digal moo lay jox xaritoog borom bi, waaye lam lay tere loola moo la koy xañ. Kon bu dee ne da nga bëgg àgg ci Yàlla, moytul lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moytuloo. Wallahi, bu ko ñëpp doon def, yow bañal. Bu ñëpp ne woon baax na, neel baaxul, ndax munta baax te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne baaxul. Kon noonu mooy yoonu xaritoog Yàlla, mooy ngoy ci ndigali yonent bi, sori ay ndigal, ay tereem, sori ko. Moo xam bidaa bi la, moo xam mooy Yàlla yi muy aaye, moo xam jikko yu bon yi muy aaye. Bépp jikko bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaye, jiim ko bàyyi, yar ci sa bopp ci génn ci. Ndax kat boo ko dee def, da lay xañ xaritoog borom bi de, da lay xañ mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Nii di ku ci nekk mooy di jéem a tënk sa bopp ci ndigal yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100%, kem sa kem kàttan, di jéem a bàyyi ay tereem. Ah, lee nga àgg fa nga jëm. Waaye nag ñaar yii loo ci bàyyi lu tuuti tuuti ngir topp sa bànneex, wala ngir bëgg a topp nit ñi, wala nit ña ko bàyyi ñoom ñëw ne la bàyyi ko yow it, ñoom ña ko bàyyi la tax ñu bàyyi ko, li ci gën a bare ay mbir la yu ñuy rafetalal seen bopp, ñoo ko andi di ko rafetalal seen bopp, di ca wax seeni wax, ne la kon nag kaay yow bàyyil, yow it ñëw fekk si ñu nga bàyyi. Mooy bàyyi nga yoon wax, bàyyi nga yoonu aw ci xaritu borom tabaraka wa taala, aw ci yoonu mbëggeelam. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñiy sax, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñiy sax ci yoonam, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñiy dëggu ci dox gi ñuy dox nag ci yoonu Yàlla wi. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñoom duñ jeng gauche, duñ jeng droite, ci li yonent bi nekkoon rek ci la ñuy nekk, duñ ca dolli, duñ ca wàññi. Yàlla nañu Yàlla boole ci ay xaritam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي.
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي.